Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy àddu rek wax ci Abass Fall mi démasqué kii di Abdourahmane Diouf. Ne daal lii di histoire daat na koy jox raison. Moom maire bu Ndakaaru nag daat na yëkkati kàddoom ni ki tey ci altine ji, jëmale ko ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum environnement. Ginnaaw sortie bi nga xamante ne def na ko niki démb rek ci émission bi, ne na daal bu dëgg neexee dëgg rek foofa ci RSI, moom Abass Fall dafa daal di gis na rek lam doon wax ak lam doon xalaat lépp tey nekk na dëgg, ndaxte nag bu defee ak pàttali, moom bokkoon na ci ñu bañoon ba tëdd ci suuf, daal di dem gisante ak kii di monsieur Abdourahmane Diouf ngir wax ko nag mu ñëw ci seen coalition bi. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal bañ gi mu bañoon nag tey jii daal dina koy jox dëgg, ndaxte nag ba élection yi desee 2 semaine la ñu programmé woon daal di dem seeti ju ko, waaye tey jii nag histoire daal dina koy jox dëgg, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne du ànd ak boobule groupe di gisante ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane Diouf, rawatina ba élection yi desee woon 2 semaine. Ne na nag même monsieur boobu moom ci jëmmi boppam moo taxawoon wax ne candidature kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar yoon. Ne na nag archive yaa ngi fi, ku weddi rek mën na ko génnee, di ay kàddoom. Moom si jëmee boppam daat na yëkkati kàddoom que ne Pastef ba mu daal di yëkkatee ay kàddoom nag dëggale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Yaraax ci attentat bu fa xewoon, waaye nag dafay daal di wax ci wàllum justice ci jamono bi nga xamante ne ci la gañe woon. Kon moom si jëmmi boppam rek yàgg na dute ci capacité am, di kat bi nga xamante ne daal dina koy fësal. Leneen li nga xamante ne rek moom la daal di wax moom madame le ministre de la justice, que ne nag moom moo juste mu nekk discours boo xamante ne rek bu ànd ak intelligent la, te nag ñu ngi réclamer rek yoon daal di def liggéeyam, te duñu nangu benn yoon rek ñuy daal di daan suñu justice bi, di ay kàddoom. Ba tey nag moom ci jëmmi boppam ma ngay daal di sàkku rek ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di jël nag ay responsabilité am, waaye nag ci naka ak ci lan? Ne na nag fan lañu jëlee responsabilité am, nañu daal di xool lekk gens yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu dañuy woote ak booloo ci bépp parti bi, mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ñaareel dañuy nekk ay nit yu lëndëm lool, ndaxte nag am na ci ñoo xamante ne daal ay noonu Pastef lañ, di ay kàddoom. Ne na daal gàcce ak ingratitude rawul lool, ndaxte nag tey jii mu leer ne ko nag yow mii da nga daal di foo ngay souffré wu nag ci ay frères yoo xamante ne daal lii sa mbébét du leen rek du taqalik leen. Te nag nekk na mbir moo xamante ne rek faw ñu bàyyi ci xel, ndaxte nag ci diggante ñaari philosophe, ñaari xarit yoo xamante ne rek considération war na ca war a mën a am. Ñu cay nekk nag di fecc, waaye nag dañoo teel a fecc, waaye nag bu fekkoon na sax fecc bi ñuy fecc nag dañuy déglu ab son mu gën a neex, waaye di fecc te déggoo benn son, faw rek ñu daal di lay xoolaat bu baax. Ne na daal ma ngay daal di sargal ñi nga xamante ne dañoo yàgg loyal ci parti Pastef, yàgg xeex ak ñoom, ku ci mel ni monsieur Gracie ak Yaay Aïda Mbodj, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Malick Gakou ak ñeneen ak ñeneen. Nee na daal Yàlla rëkk na kuy tas mbokk, di ay kat bi nga xamante daal na koy yëkkati. Ne na nag ñu waajal li nga xamante ne rek moom mooy 8 novembre, mu nekk bés boo xamante ne rek bésu jàmm la, te nag loolu mu yëkkati comme kàddu parenthèse la woon, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.